Salaamaaleykum ami internet yi nga xamante ni yéen a faral di seetaan seen chaîne bi nga xamante ni moom moo di Wassare TV. Ñi ngi am mbégte ak contentement di leen dalal tey fi nga xamante ni moom moo di ci université Cheikh Anta Diop, ci rond-point bi ci bitti. Bu ngeen ñu gisee nii rek ñu taxaw, ngeen xam ne weeru sell bi di Ramadan Karim ñëw na. Ñu daal koy fas yéene àndaat ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Bidew Events, ñi nga xamante ni dafa doon structure bu mag a mag a mag boo xamante ni ñi ngi basé wu fële ca Diourbel, mais aussi fii ci Ndakaaru. Ñuy def at mu jot ñu daal di amal ay activités yu rëy rëy rëy. Tey jii koor gi daal di ñëwaat, ñu daal ci boolewaat li nga xamante ni moom moo di joxem ndogu bi nga xamante ni moom mooy troisième édition bi. Joxe ndogu bi nag dafa doon lu nga xamante ni lu am solo la, parce que ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi ci ay doomu aadama la yoo xamante ni dañoo engagé wu daal di jël seen ndogu kër daal koy teg fële. Donc chaque jour ñu daal di ñëw fii dajaloo, kenn ku nekk la nga am nga indi ko, ñu daal di booloo daal di jox ay ndogu ñi nga xam ni ñoo ngi jaar ci tali ak ñu demee ni ki noonu. Bii nag, comme ni ma ko waxee sànq, moom moo di troisième édition, mais ren dafa am benn innovation bu rëy bu nga xam ne daf ci am, parce que dañ ci ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Nescafé, mais daa ci ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Casamance. Ci loolu nag, voilà, ñu ngi fi ak tous les membres, ñu ngi fi. Voilà, dañuy def lu dul rek fas yéene leen jox kàddu gi, ñoom aussi ñu wax li nga xamante ni moom moo di initiative bi, après ñu daal di ci ñëwaat. Donc ñu ngi fas yéene jox kàddu ki nga xam ne moom moo di le président di Ismaïla Ndiaye, di président Bidew Events, mu wax ñu rek mbir mi naka la demee. Ismaïla, présentez-vous.
Waaw, salaamaaleykum, di rafetluwaat teewaay bi beneen yoon, rawatina yéen waa Wassare TV. Bon, là dañoo nekk ci suñu troisième édition ci suñu concept bi nga xam ne ñu ngi koy amal, mu tudd l'étoile au cœur du social. Donc ñu dooree ko depuis presque daawaati géej, yaakaar naa bi mooy troisième année bi. Tey nekkaat premier jour bi ñu war a démarrer waat ci distribution de ndogu yi, comme ni ñu ko xamee di ko def. Ànd ceeg nag cette année ci aussi la Casamance, donc ñuy yëngu ci wàllu ndox, ak Nescafé mi fi nekk, ak la liste apte aussi bu bàyyee ko biir université. Donc cette année ci ñoom lañ ci nar a àndal. Xëy na loolu laa ci mën a wax gum ak ñeneen ñi nga xam ne daal xëy na dina ñëw ci fan yi di ñëw, incha Allah. Jërëjëf.
Voilà, donc collaboration bi nan lay demee? Dafay continuer ba koor gi jeex wala par ci day yam ci bisu tay bi rek?
Bon, collaboration bi, yaakaar naa ne bon, comme ni ñuy faral di ko defee rek, te doon ko defee at yi wees aussi, xëy na ku nekk am na ci bërëbu, comme ni ñu koy faral di waxee, maanaam boo bëggee def lu baax, bërëb bi ñu ko mën a def bëri na. Léegi ñoom ci ñoom partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal, dañuy faral di choisir ci weer wi jours yi nga xam ne dinañ ñëw accompagner ñu. Yaakaar naa ñu nag waa Nescafé dinañ fi amaat yeneen ñeenti fan yi nga xam ne dinañ fi àndaat. Casamance moom, yaakaar naa ne c'est pour tout le mois de Ramadan ba Diourbel bi nga xam ne fa la ñu war a terminer. Donc bu weesoo ñoom aussi, am na yeneen partenaires yu war a ñëwaat, am na yeneen artistes, am na yeneen célébrité yu war a ñëwaat, parce que comme ni ñu ko waxee rek, mbir mi dafa nekk lu baax la nga xam ne ñëpp ñu ngi ciy gis seen bopp tey ji. Si je me rappelle bien, biñ koy doog commencé ak tey ji fi ñu toll, émotion bi dafay bëri, parce que ñi ngi commencé zéro ba tey ji gis na partenaires yi ñu ngi dooleeku, ñu bëri ñu ngi woote tey ji pour bëgg cee joindre. Donc on voit que ne wax dëgg fa Yàlla, bu ñu waxantee dëgg rek, am na avancement. Donc partenariat bi dina nekk partenariat bu ubbeeku, bu yaatu, ba nga xam ne dinañ ci xaar ku nekk. Waaw, am na sax ay surprise yoo xam ne xëy na xamaguñ ko, mais daal noonu daal lañ ko xam naa ne lañ ko nasee. Man nag dama nekkoon ci ay xat-xat jamono yu wees. Waaw, xëy na am na lu ci bëri la nga xam ne ko ñi ki ñuy wax Jokal Fall mooy suñu secrétaire général, moom ma koy gën a mën a maîtriser. Buñ ko dénkee kàddu gi, lépp lu ci war xëy na wala lépp la nga xam ne tey jii des na cee leer, mun na ko cee leeral. Suñu jigéen aussi Mariam Diallo mi ngi fi, xëy na ñoom mën nañ ci apporter plus d'informations et tout. Mais comme niñ ko doon faral di defee daal année yi wees, moom la ñuy faral di, moom la ñuy dëgmalaat, moom la ñuy jëfalewaat aussi. Donc ci logique boobu daal la ñuy nekkaat, toujours servir en fait la population. Ni ñu xamee Bidew Events aussi muy le social, donc mosuñ koo bàyyi. Gis nga tey jii jamono yi metti na, ku nekk da ngay liggéey wàcc war a ñibbi sa kër ndogu ji, mais dañuy bàyyi loolu yëpp, dañuy génn ci zone de confort boobu yëpp, parce que suñu bien-être tey jii, wax dëgg daal, suñu bënoon ñu ngi koy sentir le fait que ñu ñëw fii ci rond point bi, mun ko partager ndoog nit ñi, mun ko wax dëgg fa Yàlla feddaliwaat suñu kóllëre, feddaliwaat suñu yéene. Waaw, donc wax dëgg fa Yàlla, xol bu fees laay waxee, parce que heure bu ma ñëwee ci rond point bi, man nit ñi ma fiy dajal ak wax dëgg fa Yàlla solidarité bi ma fiy gis daf may yem ba bu may ñibbi sama kër sax du ma amaat envie lekk, parce que tellement damay suur. Te lii rek moom moo am solo. Yaakaar naa ne àdduna bi yaatu na, mais comme li ñuy wax, dund bi aussi yàggul. Lépp lu waay di liggéey rek, da ngay liggéey ci li nga xam ne tey jii boo fi jógee moom lañ la fiy xoolee. Yaakaar nañ ci logique boobu lañ nekk. Amuñ dara nag, Amuñ dara, wax dëgg fa Yàlla, mais li ñu am, mu néew mu bëri, ñu ngi koy partager ak jaamu Yàlla yi. Ci logique boobu lañ nekk, loolu mooy suñ credo te loolu la ñuy continuer di wéyale aussi. Jërëjëf.
Jërëjëf. Donc kon Jokkel, ñu gis ne chaque jour da ngeen di génn seen zone de confort, comme ni ko Ismaïla waxee sànq. Ñun ñëpp àndandoo génn suñu zone de confort ñëw fii. Initiative bi naka la dikkee et lu tax ñu xalaat ko et pourquoi ce lieu?
Bon, tout d'abord di nuyu ñëpp ñi nga xam ne tey ñoo fi teew ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy suivre seen bi nga xam ne mooy Wassare. Di wax aussi que ni comme ni nga waxee, initiative bi du woon la xam ne dañu doon def pour folklore, lu folklorique wala di def juste pour def. Dañu toog suñu biir, ku ñu xam depuis 10 ans ñu ngi yëngatu ci lépp lu nga xam ne social la. Léegi ñu ne comme lu ci ëpp weeru koor gi bu ñëwee dañuy pause suñuy activité. Ñun suñu biir ñu toogoon waxtaan, pourquoi pas ñu joxe ay ndogu. Au début dañ ko doon wax ni di bluffer. Après on s'est dit nañu essayer benn jour. Bi ñu nee nañu essayer benn jour, ban jour la ñu essayer? Gars yi ne non, bu koor gi commencé nañu commencé. Ñu commencé ko 2021. Bi koor gi commencé, ñu def premier jour bi. Je pense que bi mu jeexee, heure bi ñëpp ñi fi nekkoon dañu ne non, on s'arrête plus. Daanaka dañoo mujj sax di forcer nit ñi pour que le dimanche ñu arrêté, nit ñi mën a dem ndogoo seen kër yi. Noonu la commencé et on a tenu ci rythme boobu jusque Ramadan bi yëpp jeex. Ñu dem terminer ko à Diourbel avec les deux derniers jours. Année bi ci topp aussi, bi ñuy commencé, c'est toujours pareil. Daanaka mun nañu wax ne dara neew fi woon, mais looy def ak xol, yaakaar naa ne Yàlla daf la ci fekk si. Te aussi kuy def lu baax toujours da ngay commencé rek, mais xamoo fu muy yem. Après nit ñi ñëw nañ, partenaires yi ñëw. Cette année aussi ñu teel ci jug, macha Allah, waa Nescafé jug jàppale ñu si, waa Casamance comme niñ ko defee woon 2 années yi passé, ñoom aussi ñëw. Et aussi ku wax rond point université wax étudiants yi, ñu am fi nos confrères, nos camarades aussi de la liste APTE, ñu ñëw ñoom aussi di ci jàpp bu baax a baax, parce que day soxla des fois liggéey doole et tout. Même si amuñu dara, mais suñu doole mën nañ ko partager ak nit ñi. Je pense que noonu la commencé. Comme ni ko Iso waxee, jarul may guddal ci leneen. Yaakaar naa ne fii moom ku fi ñëw rek di nga gis ne ñii di dem ni li ñuy def ni defuñu ko juste pour wonewu wala dara. On le fait juste parce que loolu la ñu bëgg, loolu moo ñu neex. Ku nekk si ñun mënoon nga toog seen kër ndogoo fa, mais bonheur bi ngay am ak mbégte bi ngay am pour partager ak nit ñi ndogu yi fii, yaakaar naa ne mënoo ko am sa kër. Loolu mooy waral ñun à chaque fois ñu bàyyi loolu noonu, bàyyi confort boobu noonu, ñëw fii ci rond point bi. Daanaka da ngay joxe sax ba da ngay fàtte sa bopp. Kon loolu laa amoon lu ma ciy wax, di jaajëfal gars yi, di woowaat ñëpp aussi. Képp ku nga xam ne mën nga si jàpp, bul toog di xaar ñu ñëw si yow. Yaakaar nga ne mën nga ñu ñëw fekk fii. Lépp loo ci def, incha Allah suñu Borom moo la koy fay. Jaa ngeen jëf.
Marème, mu mel ne que ni voilà, ñi nekk fi ñëpp, ñi ay étudiants la, ñii dañuy liggéey. Naka ngeen di organiser woo ba mën a joxe ndog yi à temps? Est-ce que loolu du gàllankoor ñenn ñi seen liggéey wala seen njàng? Organisation bi nan la quoi? Bëggoon nañ nga ñëwaat si, nga présenté wu ak poste bi nga occupé ci association bi.
Waa, damay wax déjà alhamdulilah, di ñaan Yàlla koor gi ñu dugg, incha Allah ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, tey suñu premier jour, yeggalee ko ci jàmm ak salaam, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Man maa ngi tudd Mariam Diallo, nekk membre Bideew Events. Alors pour répondre ci cette question, je dirais que ne dañuy sant Yàlla parce que gàllankoorul kenn, parce que forcé wuñu kenn. Ku ci nekk sa yéene nga siy demee, amour bi nga ci am. De ce fait yaakaar naa ne du la gàllankoor si dara. Ñu man mii di wax ak yow damay liggéey, keneen ak keneen fii, ñeneen ñi ñi ngi nekk ay étudiants. Étudiants yi déjà sax, ñun ñiy liggéey, ñoom bu ñu teelee wàcc ñoo ñuy jiitu fii. Ñun bu ñu wàccee ñëw fekk si leen si. Te ku ne xam na ne ci entreprise yi bu koor jotee dañuy changer seen horaire yi. De ce fait dañuy teel a wàcc, dinañ am temps wu replier, ñëw ci suñu fi ñuy préparer woo pour mën a teel a préparer wu, teel a yegg si rond point bi, mën a joxe ndog yi su heure bi jotee.
Soo doon xayma kit de ndog yi ngeen joxe par jour, mu ngi toll si ñaata?
Waaw, bon, comme je le dis toujours rek, ñun amuñu objectif en fait, parce que da ngay gis ñoo xamante ne nii dañuy def tous les vendredis, ñii di def tous les mercredis. Ñun jour yëpp la ñuy joxe sauf les dimanches. Saa yu suñu doole yokkoo, ñu yokk li ñuy def. Tey joxe nañ 300 pains ak café, ànd ceeg waa Nescafé ak Casamance, mais bu subaa tey jii mën nañ dem sax ba 400, 500, ba jëm ba 1000 pains. Ça dépend rek. Ñun xëy na peut-être engouement bi ñuy àndal pour am doole boobu noonu, parce que bu dul dara, il faut reconnaître aussi que suñuy fonds propres la ñuy démarrer. Ku ñuy fekk si, fekk si ñu ci. Waaye sant Yàlla, gis nañ ne que ne depuis 2021 lañ ko commencé, mais chaque année partenaires yi ñu ngi ñuy bàyyi xel, di ñu seetlu, di ñu contacter, ñu ñëw di ànd ak ñun si liggéey bi. Donc pour Pour gàttal daal, amuñu objectif fu nu ñu chaque jour rek dañuy yokk suñu loxo.
Donc ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax, Marème Diallo. Donc mi ngi noonu, dañuy fas yéene jox kàddu gi ki nga xamante ni moom moo fi teewal waa Nescafé. Sëñ bi, ñu ngi lay ziare, di la nuyu bu baax a baax a baax. Tey ñu gis seen ngeen ñëw wàcc fi nga xam ni moom moo di ci rond point université Cheikh Anta Diop, daal di ànd ak waa Bidew Events ñi nga xamante ne dañu yàgg nekk fi di fi joxe ay ndogu. Comme d'habitude, Nescafé donc est aujourd'hui présent comme ni mu ko yàgg defee ci grand événement yi. Ñuy laaj pourquoi choix bi et pourquoi le rond point Cheikh Anta Diop et pourquoi Bidew Events?
Jërëjëf kilifa gi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di nuyu en particulier waa association bi nga xam ne ñooy Bidew Events, nga xam ne ñoo initié lii tey. Nescafé nag, bu ñu xoolee comme ci maam ci xew-xew yu mag yi nga xam yëpp day am ci réew mi, que mu nekk événement religieux, Nescafé daf ci def wàllam. Ba tax na comme ni ñu ko defee màggal, di ko defee gàmm ak yeneen ak yeneen, tey ji nag ci weeru koor la ñu nekk, mu nekk mois de partage et de solidarité ci réew mi yëpp. Nescafé jug ànd ak ñi nga xam ne ñooy def loolu, ñu mel ne waa Bidew Events, ndax tey jii nii ñoom dañoo initier lii nii ngir def lu baax, waaye Nescafé itam loolu lay fexe ñi nga xam ne ñooy def lu baax, mu ñëw moom it teg loxoom ci ñoom, jàppale leen ngir ñoom it ñu gën avancer, ndax it Nescafé askan la fi nekkal. Donc suy liggéey ngir askan wi nag, waaye dafa jël li nga xam ne mooy li muy am ci loolu tamit di ko delloowaat ci askan wi. Loolu mooy li nga xam ne tey moo ñu boole ak waa Bidew Events. Le choix sur le rond-point nag, du ñun ñoo ko choisir, ñun ñoom la ñuy topp, ñoom ñooy joxe ndogu. Donc ñun lu ñuy def rek mooy ñëw jàppale leen ci joxe ndogu moomu ba mu gën a jàppale ñoom. Ñun nag Nescafé café am la am, donc café boobu noonu ci la ñuy ñëw jàppale ci ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum partage ak solidarité comme waa Bidew Events.
Voilà, donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci collaboration bi. Mu mel ne tamit que ni waa Bidew Events ànduñ ci ak waa Nescafé kese, ñu ngi ci ànd aussi ak waa APT. Waa APT doon benn regroupement étudiant bu nga xamante ni ñi ngi fii ci université Cheikh Anta Diop. Maa ngi fi ak le coordonnateur, dama koy bàyyi rek mu daal di fas yéene présenté wu, daal di wax pourquoi ñoom aussi ñu daal di ñëw choisir daal di collaborer ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Bidew Events.
Waaw, asalaamaaleykum yéen ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. Collaboration bi lu ko war, man parce que étant membre de la structure Bidew Events et en même temps coordonnateur de la liste APT, sooy seet liste APT ak Bidew Events, ñoom ñoo bokk même objectif, parce que ñoom ci social la ñuy dox, parce que kuy wax social, xam nga, pour xel yëpp ci étudiant lay dem quoi, parce que durant weeru koor bi ñun ñëpp xam nañ ne étudiants yi ñoom dañuy nekk dans le besoin, te structure Bidew Events moom day ñëw di jàppale étudiants yi ci côté boobu noonu quoi. Léegi man bu ñu ma nommé coordonnateur, la plupart ci liste APT ñoom it sont membres de la structure. Après ñu ne kon pourquoi pas ñu fusionner, ñëw suñu doole muy benn quoi, parce que xam nañ ne soo génnee ñëw comme yenn région yu mel ni Dakar, xam nga, da ngeen di regroupé wu, xam nga, yéen ñi nga xamante ne yéen ñi xamante woon ngeen regroupé wu di dimbalante quoi. Xam nga, léegi liste APT moom, la plupart si gars yi ay ñoom iso président bi, xam nga, moom dañ doon jàppale si yu bëri ya nga xamante ne tey jii nii suñ nekkee dans le besoin, moom day ñëw taxaw, ay ñoom Jokel, ay ñoom Marème, gars yooyu noonu, parce que man mun naa ne depuis trois éditions yëpp man je suis présent, xam nga. Kon tey jii nii man suñ ma nommé si benn liste ba nga xamante ne tey pare na pour dem compétir pour ARD bi, élection ARD bi. Liste bi moo ngi juddu mois d' avril daaw récemment, mais teg na pas mal de ay actions ya nga xamante ne tey jii nii, xam nga, gars yi waa Diourbel ñoo ngi ciy bénéficié wu, surtout ment élèves terminal yi nga xamante ne ñoo ngi terminal, dañuy def ay séances de révision pour dédier leen ko, parce que ñoom on a constaté que la plupart des élèves terminal seen problème moo nekk français. Et la liste APT est en collaboration avec monsieur Touré Lek, xam nga, moom dañuy jàppale si yu bëri ak yu bëri yéen ak yeneen yi nga xamante ne tey jii nii ay don de ticket yi nga xamante ne ñoo ngi koy def au sein du campus yu bëri. Loolu daal moo tax ñu ne pourquoi pas, comme que objectif bi benn la daal, ñu boole suñu doole muy benn quoi loolu.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mel na tamit ne Wage mu ngi fi, nekk benn Baye Fall boo xamante ni moom aussi ràññal nañ ko bu baax a baax ci mbir mi. Wage, ñu jox la rek xanaa nga fas yéene tëj, nga ñëwaat aussi ci slogan bi tamit, waxal ñu pourquoi ce choix là.
Ah non, déjà bon, damay nuyu ñëpp, di santaat ñëpp quoi, di rafetlu tamit teewaay bi, di santaat Yàlla bu ñu amaatee ñetteelu édition ba teewee ko, mën cee tàmbali, après ñu am ci njort bu rafet ak collaboration ak Nescafé.
Pour lenn rek laa am lu may wax mooy j'appelle tout le monde, gars yi ñëw participer, parce que gars yëpp ñu ngi def statut di wane ni ku lu waay mën nga joxe, parce que lii mbirum Yàlla la. Du loo xamante ne dañ koy def pour suñu intérêt wu bopp, dañ koy def pour jëfal Yàlla. Te comme ni ñu koy waxee, li ma la ko doon wax sànq, maanaam œuvre Dieu à travers les hommes, maanaam loolu kese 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 doy na misaal. Kon ma kàddu gi du bari, dama koy jéem a tënk, guddi na, gars yi war a ñibbi demee, on a d'autres choses à faire, nar a nekkaat encore ci deuxième jour bi. Léegi damay sant ñëpp, di gërëm ñëpp, naan leen lu ci waay mën a jàpp rek, amul xaar, amul hésitation, wasalaam.
Jërëjëf Wagué. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen faral di seetaan chaîne Sen TV Wassare. Jërë ngeen jëf.